Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Modou Kara Sylla ñi lay jottali kàddu yi nga xam ne ni moo jóge ci sëriñ Bassirou Anta Niang, xalifa maam Thierno Birahim. Bi ñu fa yónnee ñu dem yóbbu liggéey bi ànd ak sëñ Moustapha Jawrin jébal ko ko. Sëñ bi daa ñëw ba ñu bi lépp mu xool ak boppam ba gis lépp ni mel, daane ak saa tubaarkàlla mel na nam daa mel. Daane boo demee ngeen sëñ Modou Kara Sylla nee ko suñu xel dal na ci moom baax, suñu yaakaar dolli ko no baax, ndax jëf jii de ca maamam sëñ Paate Sylla ba ci sëñ Cheikh Sylla diiwaan mi nga xam ne moo waajuram daa ko fi indi, yóbbu na ko fa kawe njort foo xamee ni ñoo ñee ko doon jëf day ñoo ko tàmbali, waaye kenn ku ne xam na ne ñun njabootu borom Daaru Musi xam na ne sëñ Modou Kara Sylla yóbbu na ko foo xamee nii kawe na njort. Kon nag nee na moom xelam dal na bu baax, nee na mi ngi lay ñaanal ci barkeb guddi gàmm ak liggéey ba nga xam ne moo jiitu woon liggéey yii, fépp foo xamee nii ba nga faa yóbbu yàlla na nga fa yóbbu ci barke borom Daaru Musi. Nee na xelam dal na, ndax li tax xelam daal yaakaar nga dolli ko it mooy kenn mosu faa ñëw ne ko sëñ Modou Kara Sylla kaay lijjanti ko ci lii wala ci lee. Nee na noppal ko ci wet googu, genn wet gi ci des gi nga xamee ni mooy ndigal li jëm si ci jóge ci sëriñ jëm ci taalibe. Nee na lépp loo xamee ni jóge na ci moom jëm si ci yow, jëf nga ko ba jëf ko kaw njortam. Kon nag nee na na nga daal sa xel kon bu baax, te sa yaakaar dolli ko bu baax a baax, te xam ne sa liggéey nangu lan ko yaag ñi nga àndal ñëpp. Nee na mi ngi leen di ñaanal ci barke guddi gàmmu, yàlla defal leen lu kaw seen jort ci barke borom Daaru Muti. Nee na xolam seet na guy, yaakaaram dolli ko na. Nee na ñu sant la daal, nee na cant gi daal ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Nee na mi ngi ñaan daal ci barke borom Daaru Musi, lépp loo xam ne nii rek séem nga ko wala nga bëgg ko ci yoonu murit, yàlla na la yàlla defal lu kawe njort loolee ci barke borom Daaru Musi. Nee na nag moom mi ngi sa wet, nee na saa yi boo geesoo gis ko, boo lambee tam daj ko, yaa ngi ñi nga àndal ñëpp, wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen dalal bu baax, di leen xamal ne ñu ngi leen di jottali kàddu yoo xamante ni bi mi ngi bàyyi ko ci suñ kilifa, di kàddu yu ndigal, di kàddu yu soññe itam. Soññe gi li ko waral mooy liggéey boo xamante ni ñun ñëpp dañ ko bokk, ngeen jàpp ci taxaw ci taxawaay bi ngeen ci war a taxaw, jëf ci lu ngeen man, boole seen yéene ak seen doole di ko ci def ba liggéey bi rafet nii, ba waral ngërëm bàyyi ko ci suñ kilifa di sëñ Tuubaa ci nun ak si ci sëñ bi, ñu di ko ko jotali nii ci kanamam. Mu mel ni cant googee ñu koy sant seen loxo ngi ci biir. Sëñ bi jox ñu ndigal ñu war leen caa dolli ak cant yéen itam, jaajëfal leen ci te di leen soññ, ndax suñ boroom kat bam nu fi wàcce dafa am lu tax mu wàcce nu fi, te ñaara fi am, lu baax ak lu bon, lenn lu ci ne am nag pay. Kon bu leen yàlla dimbalee ba ngeen dugal seen loxo ci lu mel nii, def ko muy seen yitte, di ci jëf ba ngërëm bàyyi ko ci kilifa gi nga xam ne moom lañ bokk yaakaar, dikkaat ci kilifa gi nga xam ne mooy suñ jëwriñ, ñun ñëpp ñu boore sant suñu maase sant suñ borom te defaat ko ak laxasaay, te xam ne lu baax du doy. Tàmbali nag yomb na la, waaye àggale moo jafe. Yàlla na leen suñ borom boole dimbale ba lépp lu ngeen sum baa ñu tàmbali ko mu àgg ci barke Sëñ Tuubaa, ci barke Sëñ Bamba ak Ceerno. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal bu baax, di ñaan nal Cheikh Modou Kara Sylla mu yàgg fi lool ca wér lool, ak rakkam yi maam Thierno Sylla mi ak Cheikh Abdoulaat Sylla ak mbooleem seen rakk yëpp. Di ñaanal Baye Cheikh Fan Ndiaye mi nga xam ne moo toog toogaayu sëñ Mapaté Sylla, yàlla na ko yàlla gën a kàttanal ba lim yéene liggéeyal Sëriñ Touba, neen ko liggéeyal borom daaru, yéene ko liggéeyal sëñ Mapaté, yàlla na ko ci yàlla jàppale, moo ko rakkam yi ak njabootam gi ñëpp. Di sant bu baax, di gërëm bu baax, di rafetlu jataay bi itam, di yëkkatiwaat kàddu yi rek ci ndigalal sëriñ Modou Kara Sylla mi ñu koy wax ci sunu jëwriñ di Cheikh Abdoulaat Sylla, ndax ba nu sëñ bi xasee booleeg moom nañu mooy seen jëwriñ, moom bu yëkkatee kàddu rek kàddu yi doy na sëkk. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Ñun taalibe yi nga xam ne nag ñoo yaakaar kër gi, xanaa ñu gën a góorgóorluwaat bu baax rek, gën a takkuwaat, ndax kenn ku mu doon ci ñun rek lu yëkkati kër gi jëme ko kaw rek ba ñëpp seen ko moom moo la tax di jóg. Kon nan gën a rek di daje yu jegeñe.
Di jokkalante ay xalaat. Bu dajee rek xalaat xalaat mën naa génn. Bu dajee itam kenn ku ne génne lu mu tuut tuut ak jëf mën naa am. Kon daal nan solaat sunu dàll yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Am na loo xam ne nag ci pencam diwaan mii la ko Cheikh Modou Kara Sylla waxe woon. Pour ñu dëggal ay kàddoom nag dañ koy jëf. Ndax diwaan ci kanam bi sëriñ bi dafa taxaw fii ne bëgg na maanaam diwaan ci kanam léegi tey kenn dootu ko ci man. Waaw, ne woon ba mu ko waxee nag jot li na ko sëñ Abdou Lahad Sylla mi, sëñ Abdou Lahad Sylla jot li na ko ñu jot li ko. Boobu ba léegi nag yàgg na, envoyé nañ ko fu nekk nag ci li xew ci àdduna ci fi ñu yëglee, waaye 14 nit ñoo ca bindeegun ca kay ba. Waaw, ca nag bu léegi tey heure ban ko war a joxewaat dikkaat. Boobaa nag bu ñu bëggee dëggal suñ kàddu kilifa ci biir ay nawleem, ñun ñoo koy jëf. Waaw, sëriñ bu ci nekk ay taalibeem képp la yaakaar bu jëf jotee. Waaw, kon nan jokk góorgóorlu bu waat bu baax a baax a baax baax ci liggéey yëpp nag. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.